Mbul la tudd. Mbul nag xam nañu ko bu baax ci ñu nekk ci àll bi, surtout bu ñu nekkee ci jamonoy cooroon bay xont, ndax dafa baax lool ci xont. Waaye nekk te am na beneen njëriñ. Garab yooyu nag, li mu làmbool ci wàllu njëriñ la ñu fas yéene waxtaane. Sang bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammad. Salaamualeykum wa rahmatullah. Mouhamadou Mansour, maa ngi lay nuyu encore une fois te di la gërëm ci sa invitation bi, tey gërëm mbokk yu ñuy seetaan yëpp, incha Allah.
Damay commencé ak yow ci garab gii nga xam ni moom la ñu toog nii ci moom, ñu koy wax mbul. Ci wolof de mbul la ñu koy wax. Xaw ma nag ba xam dafa am nom scientifique wala déet.
Mouhamadou Mansour, garab gu amul nom scientifique amul. Ñax yi ngay romb ci mbedd mi sax am nañ tur. Mbul nag, maa ngi fàttaliku sama yoonu France, Paris laa ko njëkk a gis, ndax bëri na foofu, ndax moo ngi tudd foofu Celtis occidentalis. Mais mbul bii nag moo ngi am fii ci sunu réew mi, jàpp Mali, jàpp Burkina, jàpp Côte d'Ivoire. Ñu koy wooyee Celtis integrifolia, noonu la tudd. Am na Celtis africana, am na Celtis australis. Yooyu ay xeetu celtis la, bari nañ. Waaye xeet wi moom ci Afrique sow jant nga koy gën a gis. Waa bii nii. Waaye wax naa la ne la boo demee France xam nañ ko bu baax, boo demee Europe xam nañ ko bu baax a baax, te bëgg nañ ko te dañ koy jëfandikoo, ndax dafay garab boo xam ne doomam yi dañoo am ay lipides, neex a lekk, di indi cawarte. Boo ko xool fekk ñu mu am ay foyteef, mais ay foyteefam boo ko fi fekkoon dafay mel ni foyteefu siddéem, am caf koy tuuti pomme bu ñu xaw a nëbal, wala tuuti caf kay loolu ñu naan vinaigre cidre, ba pare am caf. Waaye dëgg-dëgg nag boo xamee siddéem rek, lotus, xamal ni ñoom ñaar benn lañ. Waaye itam xob yi jur gi bëgg nañ ko, dañ koy lekk. Waaye itam yow doomu aadama ki mën nga ci def sa sauce, boole ak salade, lekk ko, parce que dafa bëri bëri ay protéines. Garab la goo xam dafa am ay alcaloïdes, am saponine, dañ ciy defar saabu. Mën na, waaw, moom waaw, dafa neex.
A fu mu sàccanteeg uul.
Moog uul sax bokkaat nañ, dañoo bokk lu ñu naan glucide cardiaque, parce que uul, waxoon naa la ni dafa baax ci contraction muscle cœur yi, ci inotrope positif yi ak chronotrope négatif yi. Yaa ngi koy fàttaliku ca uul, muy Parkia biglobosa. Celtis bi nag, kon ñu duggee foofu sax da yow dafa neex ngay waxtaan ak ku am mémoire. Celtis bi moom dafa am glucide cardiaque. Glucide cardiaque boobu ci xas mi surtout dafa baax ñu am insuffisance cardiaque. Waaw, parce que glucide cardiaque boobu dafay dimbali inotrope positif ak chronotrope négatif, c'est-à-dire cœur bi su fekkente ni xam nga ñu am insuffisance cardiaque dañuy am problème contraction musculaire, maanaam cœur, xol bi nu muy siditu xol bi wala muscle xol bi ni ñuy manqué ak ni ñuy sànnee Ak systolique dafay am, du am doole.
wax diastolique. Kon am na fu mu sàccanteeg boo jaxasee xas ak xobu siddéem.
Effectivement, mais xasu siddéem bi surtout sax foofu moom dafay baax ci problème mu cardiaque 100 %, problème mu cardiaque yu sévère ci beneen fànn. Effectivement, waaye moom moog uul dañoo bokk ci dafay dimbali inotrope positif bi, c'est-à-dire contraction muscle cœur yi, ci ñuy am contraction bu doy bu baax ci mën a manque dëgg-dëgg deret ji ak sànniwaat ko. C'est très important, parce que soo amee insuffisance cardiaque day fekk ni xol bi ni muy xëccee deret ji ak ni mu koy sànnee, doole ji yamatul benn. Da ngay am problème oxygène, parce que deret ji su ko xol bi di sànni, parce que su ko xol bi sànnee daf koy permettre mu mën a deret ji tas fépp, mu am assez d'oxygène, mën di noyyi ak di nokki. Mais itam deret ji, yaram bi yëpp dafa soxla deret. Moo tax ñi ngay am insuffisance cardiaque, gis nga seen tànk yi nu muy sadde di neewi. Lan moo ko waral? Parce que Xol bi bu sànnee deret ji, dooley muscle bi pour mu xëccaat ko day des. Bu ko defee deret ji, circulation sanguine bi du baax, deret jooju itam gën a diis, gën a niin, gën a bëri ay problème, mu am problème mu dëgg-dëgg insuffisance cardiaque. Léegi nag kii dafa am glucide cardiaque bi nga xamante ni dafa baax ci muscle cœur bi, mais en même temps baax ci chronotrope négatif, c'est-à-dire xol bi, maanaam fréquence cardiaque bi, xol bi ni muy doxee. Xam nga xol dafa am doxin, doxin boobu muy dox, su fekkente ni nit ki moo ngi utiliser garab bi, dafay régulariser, dafay yemal, dafay tollale doxinu xol ba. Loolu la ñuy wax chronotrope négatif.
Comme seconde montre ni muy doxee.
Comme montre ni muy doxee, kii da koy régulariser, day defar fréquence bi, da koy tollale, da koy yemale. Moo tax dafa am glucide boobu nga xam ni dëgg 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 bu ko nit di jëfandikoo dafay baax ci insuffisance cardiaque, rawatina ci xasam ni mu baaxee woon ca uul, waaye baaxee ko ca xasum siddéem.
Moom xasama.
Moom xasam, ci xas mi la gën.
Mais ci infusion dafa am aussi toujours ay conditions, parce que dama bëgg nit ñi bàyyi xel bu baax ci
Non seulement niñ ko war a infuser dafa technique de trop. En même temps garab la boo xam ni bu fekkee ni xamoo infusion bi, pour mu indi nit ki ay ballonnement wala mu naan ko di wàccu, dafay yomb ci moom. Infusion la, defal nañ ko ay garab bu tudd C21. C21 dañ ci am C21 pour articulation, am C21 parce que soo gisee ma naan C nangam, C10, C15, H24, nangam ak nangam, loolu ay molécules la, c'est des formules moléculaires.
Te wane ni garab gi dafa am protocole bu ñu ko composé.
Dafa am protocole bu ñu ko composé boo xam ni tey foo mën a dem ci àdduna, su ma la waxee ne la molécule sangam moo am ci composition suñu garab ak nangam ak nangam, doo ko mën a weddi, parce que xam-xam la, c'est des formules moléculaires. Quand je te dis 1 plus 1 égale 2, mais kenn mënu ko weddi ci kaw suuf. Exactement, ñun duñ jox nit garab te xamuñu ban molécule moo ci nekk, ban danger moo ci nekk, ban taux de toxicité moo ci nekk. Est-ce que ki am problème mu rein mën na ko naan? Est-ce que ku amul problème mu rein mën na ko naan? Est-ce que ku am problème mu cardiaque mën na ko naan? C'est très important. Waxoon naa la ci uul, am na xeetu garab yoo xam mën nañ la wax ni baax la si insuffisance cardiaque, fekk ne ni du chronotrope positif bi lay yëkkati, leneen lay yëkkati, négatif bi wala nangam. C'est de l'art. Malheureusement Sénégal xamuñu kuy tëgg plante, waaye plante tëggin la, aar la, doxin la, xam ko la, dund ak moom. Mais garab la goo xam ni wax naa la ko fi sànq, malheureusement xëy na moo ngi bari feneen ñu ko xam, mais ci sunu gis-gis bareetul na mu war a bare.
Alors daa nga ma tegtal ni ma xob ak bant, xob ak nangam bii, xobam junj nga ma sànq ni ma dafa baax.
Waaw, moom xobam ci lim baax, gis naa ne feebar gën na ma ko yitteel ci lim baax yëpp, waaye dinaa.
Moom xobam dafa neex a yëy de.
Waa, xob bi dafa neex. Sànq bi ñu ñëwee gis nga ma ci lekk, parce que wax naa la ni mën nga ko def sauce, day ànd ak salade. Boo demoon Europe dañ koy def loolu.
Kon jigéentu na ak doobaale.
Waaw, lool sax, lool sax. Waaw, tonique gi, waaw, bokk na sax lu ñu ànd. Mais itam moom li mu ëppee loolu mooy dafa baax ci asthénie sexuelle. Waaw, dafa riche en acide aspartique bi ma la wax sànq. Waaw, dafa baax ci problème mu ngóora, ñu bëri xamuñu ko. Moo tax soo koy booleeg soos di ko togg, léegi nga di ko togg guddi, mu am lu mu lijjanti te doo ko xam. Waaw, moom boo ko doon jël rek par guddi nga boole ko ak salade, soxna si defal la ko salade, te sëñ bi lii mariner ko ak salade, nga xool nu muy neexee.
Moom dafa neex nii sax, mais malheureusement Sénégal moom xob yi da boo koy lekk dañ naan sax da ngaa dof.
Waaw, mais demal Chine, demal Australie, ay xob la ñuy lekk. Xob yi ça coûte cher foofu. Fi ñu toll dañ lay wax ni xob bi xobu celtis temps lay jar. Ñu defal la ko ci paquet, nga mën ko naan, nga mën ko def sa salade. Dañ koy mariner, c'est-à-dire léeg-léeg nga dem Europe, nga gis ñu jël benn composition di ko def ay entrée. Loolu fekk xamoo ni lan la, xam nga lan la loolu. Fekk ne loolu dañ lay boole xobu celtis bi di mbul, boole la xobu leneen, defal la ko ci paquet, jaay ko 10 euros wala nangam. Fekk ne 10 xobu lii lañ ciy def, 10 xobu doobaali. Moi j'ai vu ça.
Yow plante bi rek moo la, yow bio bi moo la ci intéressé.
Waaw, te c'est-à-dire dañ koy jaay, nga dem def ko sa marinade, def ko sa kër di lekk. Soo demee ci select yi ak grande surface yi nekk Europe, dañ koy jaay. Loolu nag dafay firndeel sunu ñàkk xam plante ak sunu ñàkk jox ko cër. C'est-à-dire plante su fekkee ni dëgg-dëgg joxoo ko cër.
Kon xob bi nii dafa am acide.
Dafa am acide aspartique, dafa am acide arginine. Te itam lu yéeme la. Soo xam nga sànq wax naa la garab bi nga boo koy ñeb xaw na tax saponine bi ci nekk. Kii mën nga ci def savon, mën nga ci def xeetu saabu yu baree baree bare yoo xam ni nit ki da koy mën a utiliser pour sang yaramam. Ba pare antibactérien la en même temps, mais itam antidiarrhéique la. C'est-à-dire day xob boo xam ni garab boo xam ni tey jii dafa baax ci ñu am ay dysenterie, waaye wala xeetu biir bi nga xamante ni mooy biir buy daw wala bi am biiru taññe.